Yéen ngi ànd ak MMD Média. Asalaamaaleykum. Accident yi bëri na, dee yi bëri na lool. Benn ay bis 64 bakkan, sans compter yeneen accident yu ndaw ndawaan yi ak ñi nga xam ni ay benn benn nit yu ñuy rey. Lépp lépp lépp, ñun nit yi nekk ci kaw suuf am nañu ci part de responsabilité ginnaaw dogalu Yàlla. Yàlla Mawlana Xaalixul Jalil dafa wax ni yàq gi dafa dem ba fés ci kaw jéeri ji ak ci géej gi ci maa tey, koo xamante ni bii kenn yàq ko lu dul loxo nit ñi. Kon bu ñu eggee foofu, faw Yàlla musal leen, xamal leen ni man may boroom àdduna, may boroom jéeri ji ak géej gi, pour ngeen delloosiwaat seen xel, waaye nangu seen ay responsabilité ci yàqu gi àdduna bi yàqu. Zahara al fasadu fi l barri wal bahri bima kasabat aydi naas li yudiqahum baad allazina amilu laallahum yarjiun. Yàlla moo ko wax ni zahara fes na al fasaadu, yàq gi nit ñi yàq, fil barri wal bahri, ci jéeri ji ak ci géej gi, nit ñi di ko yàq ci anam gu kenn xamul, te kenn yàq ko lenn yàq ko lu dul bi ma kasabat aydi naas, nit ñi ñooy yàq li yàqu ci jéeri ji ak li yàqu ci géej gi. Yàqu googu lan moo tax, lan moo ko sabab? Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy da doon wax naan dañu dem ba compatibilité amatul suñu diggante ak environnement bi. Xaal safatul li muy saf, mango safatul li mu doon saf, banaana safatul li mu doon saf, dara safatul li mu doon saf, parce que lu mu mën di doon, ñun ñoo ko yàq. Ñun nit ñi ko dëkkee, ñun ñoo ko yàq. Ñoo ko yàq ci suñu doxalin, ñoo ko yàq suñu ay kàddu, ñoo ko yàq ci ni ñu koy utiliser, ñoo ko yàq ci ñun nit ñi dëkk ci kaw suuf. Kenn nawlootul ki ci des, kenn respectétul ki ci des, kenn amatul kersay wax, kenn amatul kersa ci attaquer nit ki, kenn amatul kersa ci saaga nit ki, kenn amatul kersa ci wax ci nit ki loo xam ne wóorul la. Mais zahara al fasadu fil barri wal bahri, yàq goo xam ni teniratoo compte ci ñi nga bokkal keewu gi, muy àdduna bi, muy bii abi, muy nature bi, kenn bàyyitu ci xel. Lan moo tax ñun yenn saa yi duñu xool suñu rétroviseur, xool li ñu weesu, xool ci suñu kanam, xam ni tuuti moo ñu dese? Est-ce que àdduna bii jar na nit ki di wax nit ki lu mu warut a wax? Est-ce que jar na nit ki di bàkkaaru ci nit ki? Est-ce que jar na nit ki di sosal nit ki? Est-ce que jar na nit ki di wax lu ko wóorul ci nit ki? Est-ce que fésal cofeel gënul di fésal nooneel ci nit ki? Est-ce que fésal cofeel ci nit ki gënul di yëkkati ay kàddu yu ŋàññ yu yàq sa diggante ak moom, ay kàddu yoo xam ne ku ko sopp dootu la sopp yow mi ko yëkkati? Lan moo tax ñu préféré lépp ñaawal ko? Est-ce que antan ngeen musiba? Est-ce que ñun antan nañu musiba? Wallahi antanuñu ko, wallahi antanuñu ko. Alaaji bu Saaxo daana wax ni saa boo tëddee nelaw yandoor dafa neex Yàlla yónneewu la ñett. Bu la yónnee metit doo nelaw, bu la yónnee mbetteel doo nelaw, bu la yónnee soxla doo nelaw. Boo amee li nit ki 10 millions, ñu convoqué la suba tribunal, te nga xam ne boo demee boo fayul ñu tëj la, wallahi guddi googu doo nelaw. Boo demee bay tëdd, ñu woole ne la sa jabar ji la tàgg woon doon dem foo ngeli mi def na accident ba faatu ci yoon wi, wallahi doo nelaw. Boo amee métitu bëñ wala métitu loxo wala waneen métit, nit ñi daañuy tëdd yi nelaw te doo nelaw. Waaw, ñetti soxla yooyu, kenn tàggewu la sa mbokk bu la jege, ameeloo kenn bor, dara mettiwu la, nga tëdd nelaw ba yandoor, yeewu santoo Yàlla lu dul nekk ci nit di wax lu ko wuurul, di yàq deru nit. Xam ngeen ni yenn saa yi Yàlla dinañu yeenaat responsabilité bi. Zahara al fasad fil barri wal bahri, yàq gi ci àdduna bi moo metti, fokk ñu delloo siwaat suñu xel. Est-ce que nag mun nañu delloo siwaat suñu xel? Est-ce que li ñuy dund tey mun nañu ko changer, wala ndax dañuy yaakaar ci Yàlla rek mu changer ñu ko? Je ne pense pas, ndax Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala moo wax ni inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Da ngeen nekk di dund ay jafe-jafe, ay mbon mbon, mu mujj répercuté wu ci seen kaw. Da ngeen di bëgg mu changer, yéen changer leen.
Bu ngeen changer seen jikko, seen comportement, seen doxalin, seen melokaan, Yàlla soppi li muy teg ci seen kaw. Bàyyi leen yàq gi, bàyyi leen yàqante gi, bàyyi leen yàq der gi, bàyyi leen yàq seen bopp, bàyyi leen yàq seen dund, bàyyi leen yàq environnement bi, bàyyi leen yàq dundu kaneen. Yàlla teggi nattu yi muy teg ci seen kaw. Yomb na, amul benn secret. Bàyyi leen yàqante bi, Yàlla teggi li mu teg ci seen kaw. Bu ñu la laajee ni la est-ce que Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala dafay continuer rek ak ñun di ñu teg ay balaa, même bu fekkee ay nit lañu yu néew doole ci soppi suñu aw melokaan? Fa lawla is jaahum ba'suna tadarra'u walakin qassat qulubuhum wa zayyana lahum shaytaana ma kaanu yaamaluun. Malheureusement, xam nga Yàlla mun na am ci ñun ñeewante, teggil ñu natt bi tegu ci suñu kaw, waaye Yàlla nee na dañoo dëkk ci lu dañoo foog ni lañu nekk daa baax, parce que seytaane lëndëmal seen xel ba tax ñu foog ni la ñuy def baax na. Bu ñu xëyee nañu xëy di yàqante, di def lu bon, di ko defante ci seen biir. Wa zayyana lahum seytaan ma kaanu yaamaluun. La ñu nekk di ko def, seytaane moo ko taaral, rafetal ko ba ñu foog ni looloo baax. Foog nañu ni da ngay ut buzz ci saaga nit, da ngay def buzz ci yàq deru nit, da ngay am buzz ci wilipande nit, wax lu dul dëgg ci moom, sos ci moom, dëkki ko rek ci kaw suuf, ndax foog nga ni looloo baax, ndax foog nga ni loolu moo lay may kóot, ndax foog nga ni loolu mooy tax ñu ragal la. Fekk na wa zayyana lahum sheytaan ma kanu yaamaluun. Li ngeen jàpp bu leen ko bàyyiwul, li leen jàpp du leen bàyyi. Fokk ñu dellu gannaaw, fokk ñu dellu gannaaw, fokk ñu xam fi ñuy teg suñu një. Fa firru ilallahi, daw leen dem ci Yàlla. Waxuma leen waxu waar de, déedéet, waxu nit dong laa leen di wax, nit ki ni mu war a dundee, li sabab existence humanité am ci kaw suuf. Non, du question ay waaraate wala leneen, déedéet. C'est que dama xam ni bépp tegtaluwaay boo jël, tegtaluwaay boo xam ne waxu Yàlla la moo gën a dëgër. Loolu moo tax ma teg ay aaya, mais du loolu, du ay du waar leen, non, du waar leen, pour ñu waxtaan li sabab existence humanité am, li war a tax jàmm am, même bu fekkee ci monde boo xam ni ña fa dëkk duñu ay jullit, gëmuñu sax l'islam, mais existence humanité dafa am ci ay normes yu muy lalu: respect, cofeel, amour, la biir, yërmande, partage. Cofeel bu amee, kenn du lor kenn. Doom mun na lor baay, baay mun na lor doom, dëkkandoo mun na lor dëkkandoo, mag mun na lor rakk, rakk mun na lor mag, waaye soppe du lor mukk soppeem, parce que soppe bu la fekkee ngay xeex, day xeex ba noppi soog a laaj ko tooñ. Soppe boo tooñee, danaan la yow yaa tooñ. Soppe boo nekkul ci dëgg, mun la nekkul ci dëgg. Soppe lu la metti metti na ko. Soppe du la kàmbal, du la fexeel, du la ŋaññi, du yàq sa der. Fu mu nar a waxe lu ko wóorul ci yow, ñëw waxtaane ko ak yow ba ngeen dëppoo ci kàddu. Lan moo mën a tee kon ñu nekk ay soppe? Soppe du xëy mukk di kaa ab soppe. Soppe du xëy mukk di fen ay soppe. Soppe du xëy mukk di wax lu dëgg ci soppe. Pourquoi pas ñu transformer Sénégal, ñun ñëpp ñu mujj nekk ay frères, nekk ay soppe, génne nooneel, mbañeel, génne xol bu xat, génne lu lépp loo xam du laa biir ci suñu biir. Waaw, bu ñu dundee laayante biir ñun ci suñu biir, bu ma gisee ngay dugg ci kàmb, ma ne la fi ngay aw baaxul. Su ma la waxee nga nangul ma, parce que biir na la ni li ma lay digal moom lay digal sama bopp, parce que gëm naa lu Yonent bi wax ni du ma nekk jullit mukk, du ma nekk nit ku normal mukk, lu dul ni li ma yéene sama bopp moom laa lay yéene. Mën nañoo laaj itam ni li ñuy dund, est-ce que mbugal la? Comme dañu dem ba bañ ci lu ñu neex def, lu ñu neex wax, est-ce que mën nañoo jàpp ni mbugal la aussi? Je ne sais pas. En tout cas, Yàlla nee na: qul huwa alqaadiru ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisu siyan wa yudiqa baaduhum wa baadukum ba'sa baad. Yàlla nee na Waxal yow Muhammad, waxal nit ñi leen man dong maa am kantan, maa mën a indi mbugal ci yéen, mu jóge ci kaw wala mu jóge ci suuf wala ba ci sax li leen wër, ba ci sax li ngeen di sol. Kenn ku nekk maa mën a tax mu ñam lépp loo xam ne mbugal la, maa mën a sippi itam ki dul mus mbugal moomu jële ko ci yéen. Maanaam bu ñu nekkee ci askan ñëpp di yàq, am na xëy na ay benn benn yoo xam ne yàquñu. Ñu ni bu catastrophe amee ñëppay nekk victime. Wolof di lépp naan ñax gu wow dana lakk gu tooy. Yàlla ni déet, mun naa intervenir mbugal ñi ma bëgg a mbugal ci biir askan wi, ñam loo leen, delloo leen seen jëf, am ñeneen ñu ma échappé te ñu ngi ci biir askan wi. Na kenn ku nekk assumer ay responsabilités am. Li ñuy dund nii metti na te xamuñu lan moo tax. Dañuy jéem a trouver solution ba tax ñu génn ay mesures. Ñi ñuy jël mesures yi ci ñoom lànk nañu dañuy dem grève. Kenn ku nekk yaa ngi ci joxe sa xalaat, mais tantan, mais tantan, mais loolu waru mën a tax ki ñuy jël mesure ci moom di saaga kiy jël mesure bi, warut a tax aussi kiy jël mesure bi di saaga ki muy jël mesure ci kawam. Lan moo tax mënuñu génne Sénégal ŋàññante? Lu tax mënuñu génne Sénégal wax ju bon? Lu tax mënuñu génne Sénégal tooñante? Xanaa xamoo leen ni tooñ baaxul. Yi ñu bëgg a daganal Sénégal dafa dangereux. Fen day yëngal seesu Yàlla ba, dafay déranger Yàlla. Yàlla bëggul fen. Jëw mu ngi mel ni nga tiim sa mbokk di lekk yàppam te fekk deewul. Sos moo fen ñooyam moo gën a doy waar. Mbañeel, Yàlla daf ñu ko aaye, du wàcc mukk xéewal wala wërsëg wala barke wala yokkute ci askan woo xam ni dañoo bañante. Waaw, kon ñun xam nañu li nekk ci ñun, parce que yii ma wax ni yépp ay réalité la yoo xam ne dafa existe ci suñu dund actuel bi ñuy jànkuwante ak moom. Fa firoo, gaawantu leen dellu ci seen borom. Fa firu ilallah, daw leen dellu ci Yàlla, daw leen dellu ci seen borom, daw leen dellu ci Yàlla. Waxuma leen waxu waaraate encore une fois. Bu ñu waxee dellu ci Yàlla, mooy li mag ñi doon wax ni l'islam am na jikko yi mu fi fekk yoo xam ne l'islam bàyyiwu ko fi woon, te moom l'islam daf ko fay bàyyi. Maanaam l'islam dafa ñëw fekk fi ay jikko yu gor, am looy jomb, am looy bañ, am looy ragal, am looy seexlu, bañ a tooñ. Yooyu yëpp l'islam dafa ñëw saxalaat ko, fekk ko fi, bàyyi ko fi. Nañ fi delloo siwaat gor ak gore, bañ a tooñ te bañ a yàq der, bañ a jëw te bañ a wax lu ñu wóorul, bañ a attaquer nit ki parce que kanamam neexu la, bañ di poser ay questions ci dundu nit ki te doo ci am mukk xam-xam. Yàlla moo ñu jëkk a jàngal communication, Yàlla moo ñu jëkk a jàngal journalisme, Yàlla moo wàcce téere bu tudd Alxuraan, matale lépp. Boo ko jàngee bépp domaine war nga ci am xam-xam, bépp domaine, parce que Alxuraan bàyyiwul dara. Yàlla moo ni sama téere bi amul dara lu ci des, sama téere bi lépp mat na. Nañ leen delluwaat ci di gëstu li Yàlla wax pour ñu dunde ko ci kaw suuf. Nañu am fulla, nañu am personnalité, bu ñu wàcc suñu bopp, bu ñu wàcc suñu classe ci ay jikko, ay kabair, bañ a respecté kilifa, bañ a respecté suñu ay wayjur, bañ a nawloo suñu bopp, bañ a nawlante suñu biir, xeebante, ŋaññante, jëwante, wax lu la wuuru day sabab nattu ci kaw suuf, day sabab Yàlla wàcce balaa ci kaw suuf. Li ñuy dund, mbaa gëm ngeen ni balaa la? Ay nit yi deewandoo façon boo xam ne vague lay doon. Dee kay détail doy na ci, waaye dee en gros dafa ëpp. Nañu dellusiwaat xel yi te delluwaat ci norme yi nga xam ni moo sabab existence humanité am. Yàlla nee na: afa xasibtum annama xalaqnaakum abatha wa annakum ilayna la turjaun. Da ngeen foog ni dañu leen bind ci àdduna rek pour caaxaan, pour fo kese kese, wala ngeen foog ni doo leen dellu soit? Ah kay, kenn ku nekk dina taxaw ci kanamu Yàlla ba foog ni moom rek la Yàlla bind. Nañu moytandiku yu bon yi nga xam ni dañu ko néewal doole tey, te wallaahi mu ngi tas àdduna, te wallaahi mu ngi yàq suñu dundin, te wallaahi mu ngi xatal suñu dundin, te wallaahi mu ngi tax Yàlla jéppuñu, te wallaahi mu ngi tax Yàlla di wàcce balaa ci Sénégal. Yàq deru nit, ñaawal deru nit, saaga nit ki, fésal ay sikkam, te li ngay wax lépp dara du ci dëgg. Li ngay wax lépp dara du ci dëgg. Nañu ko moytandiku, day tax Yàlla jéppi aw askan.
Abonné leen MMD Média.